Bëgg lool ci ndaje mi, ndax ndaje mi dafa dugg ci li ñuy wax dundal, ndax ngëm dañ koy dundal. Boo ko dundalee day jëm kanam, day yokk. Boo ko sàgganee day néew doole, ndax suñu dund gi xare rek la. Xare bi nag ba suñu maam Aadama ba bisub tey, xare la boo xam ne ngën gi mbindéef di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg ràmm nit ñi, dimbali leen, musal leen. Noon bi nga xamante ne it dafa waat ne dina sànk doomu aadama, moom dafa waat jàkkaarloog suñu borom ne ko dinaa leen féete ndeyjoor, càmmoñ, penku, sow, ci kaw, ci suuf, fu ne naa leen fa fekke, naa leen fa féete. Lenn rek laay mooy son mooy doon sama liggéey, wala tajidu aksarahum shakirin. Naa fexe ba ñoom du ñu doon ñoo xam dañuy sant. Jàmbat la ñuy def, beew la ñuy def, sàggan la ñuy def, topp seen bakkan moo leen di gënal jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla moo tax ñu bind ñu. Kon liggéey baa ngoog, yonent bi di xeex ngir dimbali ñu, Iblis di xeex ngir sànk ñu. Liggéey boobu di dox, di dox ba agsi ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag mooy raisu shuhada. Mboolem ku mës di liggéey ci toolu Yàlla suñu borom, Sëñ Tuubaa ci mën. Ndax waxuma jëmmam moom Sëñ Tuubaa, teen waxuma la jëmmam moom Sëñ Tuubaa, waaye mbindam, benn béyitu Sëñ Tuubaa wala benn xasaayitu Sëñ Tuubaa, suñu borom def na ko mu am doole joo xam ne dafay weccee xare yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon def. Maanaam da ngay jàng xasida, woto jóge fële jëm si ci yow. Da ngay jàng xasida, ay pexe nekk fële jëm si ci yow. Ngay jàng xasida, fekk dee suñu borom bindoon na ko mu jóg jëm si ci yow. Ngay jàng xasida, fekk tawat joo xam ne kenn mënu koo faj mu nga jóg jëm si ci yow. Yooyu yëpp xasida yi di ko lijjanti te doo ko yëg. Boo waroon gàtt fan, mu guddal saw fan. Nga war a gàtt wërsëg, mu guddal sa wërsëg. Nga waroon doon koo xamante ne nitu sawara ngay doon, mu dugal la àjjana. Dafa am naar boo xamante ne dafa ñëwoon ci Sëñ Tuubaa, gis kenn ci dongo yi rek, daal di wax ne: "Ah, kii Mbàkke, lu muy def sa kër?" Sëñ bi ne ko: Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Dama gis ñu bind ci jëam ne nitu sawara la." Sëñ bi tontuwu ko. Sëñ bi tontuwu ko. Mu dem. Xam nga naar day laaj rek, dañu bari wax. Déwén sa mu ñëwaat ci sëñ bi. Bi mu fa ñëwaatee, fekkaat dongo ba mu gisoon, mu gis ñu bind ci nitu àjjana. Mu ne: "Ah, kii laa gisoon ñu bindoon ci nitu sawara, tey ñu ngi bind nitu àjjana." Sëñ bi ne ko: "Mu ngoog, yaa waxoon lële, yaa waxaat lii." Moom sëñ bi day jëf te du wax. Ku sax ci moom rek, yamxullaahu ma yashaawu wa yuthabbitu. Kon Sëñ Tuubaa moo gañe xare bi yëpp. Waa léegi ma laaj leen, xare bii mu gañe ba yëkkati lislaam, dugal jullit ñi àjjana, musal leen ci Iblis, jubalaat ñëpp, mais war nañ koo kañ wala waruñ koo kañ? Dañ ko war a kañ. Ma bëgg nag yéen seen wàll ci màggal gi, ci laa bëgg a wax. Màggal gi, d'accord ngeen ne mooy bis bi ñu ko war a kañee. Ñun dañoo war a yëg ne bu ñuy dem màggal, ku ñu xaañ xeer sax, jërëjëf lañ la war a wax. Barke Serigne Touba, ku la xaañ nga xool muy nàcc, jërëjëf nga ko war a wax. Ndax day bis boo xamante ne bor biñ ci ameel Sëñ Touba mënuñu ko koo fay. Te Sëñ Touba moom dafa wax ne bor bi mu amee loon yonent bi ci cant, lenn rek moo ko mënoon a doy.
Mooy mu jël, bu yonent bi di dox, mu jël lexam teg ko ci suuf, yonent bi di teg tànkam ci beneen lex bi, ndax lépp lu waroon jam tànk yonent bi rek mu jam ko ci lex. Waxul jam ko ci tànk de wala jam ko ci loxo, dafa seet fi gën a sensible ci yaram, muy lex, mu ne ci laa koy teg, yonent bi di joggi sama weneen lex bi, ngir man cofeel gi ma am ci moom, loolu rek moo ma mënoon doy. Kooku nag cofeel fa la mën a yam. Léegi nag ñun mu musal ñu, dimbali ñu, yëkkati ñu, sagal ñu, defal ñu lépp àdduna ak àllaaxira. Mais ma laaj leen Sénégal, li xew Côte d'Ivoire wala li xew Mali wala li xew Guinée dafa jomb waa Sénégal? Mais jombuñu. Mais lan moo ñu ci musal? Jamono yële dégg ngeen Sénégal yëngatu ba nga xam ne dañ naan xale yi dinañ génn dem palais de la République, ñu nekk ci instabilité totale, ñëpp tiit. Sëriñ bi moo wax rek lépp arrêté. Te pourtant am nay jamono yoo xam ne dañoo naan, dañuy naan ba màndi, lekk ba regg rek naan c'est un simple citoyen. Un simple citoyen qui peut ramener la stabilité d'un pays, de tout un pays, ah, alors que le pays allait sombrer dans le désarroi et la misère. Kooku boo ko tuddee simple citoyen, santoo sa borom. Kon ma bëgg kon ngeen waajal ñu sargal sëriñ bi, ñu kañ sëriñ bi, ñu sant sëriñ bi, santale ko wàllal suñu wàll la. Waaye balaa ngay santale da ngay sant sa wàll. Sëñ bi moom li mu ñu woo moo ñu ko gën a mën, waaye ñun liñ ko war a sant xanaa moom la ñuy jëkke. Loolu nag dafa am lu ma leen ci bëgg a ñaan ren. Yëg naa ne seen yére màggal gàmmu ngeen ko daan sol. Yéen ñëpp seen yére màggal di ngeen ko laaj, parce que foo ngeen laaj pour affaire bi dugg, mais du ngeen ko sol. Gàmmu ngeen di dox di gàmmu nag màgg na lool, waaye dimbali leen ñu ba nga xam ne bu leen ko jiital door ci teg màggal. Da ngeen xam ne dañu màggal ba noppi door a gàmmu. Léegi nag man waxuma seen yére màggal ngeen yóbbu ko waañ wa. Waañ wa moom la ngeen fay yóbbu seen tëddi safar yi baax na, waaye le 17 safar, 17 safar, man waxuma 18 de, 17 safar, ndax 18 moom waxuma ko. Buy soppi ko moom da ngeen wër ne gars yi dañ ma tiim ak yat wër ma di wax a wax ba ma def ko 18, ndax 17 li ma ci jublu waxtaane nañ ko bu baax, mooy xam naa ne liggéeyu waañ wi day bari, waaye ñaari waxtu laa leen ñaan yoo xam ne da ngeen ci teg benn waxtu, muy 3 heures de temps diggante takkusaan ak timis. Waxtu ngeen ciy teg mooy bu ngeen dem di waaj ngir solu 30 minutes, bu ngeen paree dem di summiku ngir dellu waañ wa 30 minutes, ak 2 heures de temps yoo xamante ne dañ leen di berndeel. Dinañ leen berndeel ci xam-xam, invité leen ku leen neex. Fii rek du doon fii rek, fii dinaa defaat beneen bâche bu toll ni bâche bii. Te dañ daan def cérémonie 18 safar ci suba, góor ñi dañ daan nekk ci wet, jigéen ñi ne ci wet. Bii moom jigéen ñi rek koy moom. Dinañ defar lakk xar yu bari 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 bari. Ndey Ruba Njaay moom na xelam dal. Dinañ defar xar yu bari, ay junniy ginaar lañ leen di defaral. Dañ leen defaral xeeti teraanga yoo xamante ne bis bi rek koy war. Ngeen waajal seeni waxtaan yoo xam ne day matale. Jigéen journalistes yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi yépp ak presse nationale ak étranger, ñëpp la ñuy invité ñu ñëw. Ngeen wax ak jigéen ñi àdduna sépp, wax ak jigéen ñi Sénégal, wax ak jigéen ñëpp, yéen lan ngeen dund ci seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Su fekkee valable na, ñëpp dinañ ko nangu jël ko. Fexe leen ba mu doon lu wér. Bu ngeen amee ay teraanga yu ngeen di teral ay xale, remise de prix wala nangam, dañ koy jox temps. Bu ñu nee 30 minutes lay doon, nañ ko def. Su ngeen di def génie en herbe, na ci xaj. Su ngeen di def waxtaan, maanaam ay communication yoo xam ne masalan tey jii ngi ne Soxna Jaara Buso wala ngeen ne jawaabu Penda Diop, tey jii moom la ñuy wax ak waa àdduna si.
Nan la ñuy actualiser soxna jawaabu soxna Penda Diop ci jamono ji tey? Lan mooy giim? Lan mooy sutura? Dëgg, lan mooy topp sa ginnaaw borom kër? Est-ce que tee na leen doon ay ingénieur yéen? Kon yéenay jigéen ñi Sëñ Tuubaa di kañ. Mën nga doon ingénieur, mën nga doon chef d'entreprise, mën nga doon jigéen, waaye boo ñëwee sa borom kër da ngay àgg suuf, jox ko cëram, jox ko ak xam. Mais wan leen ko waa réew mi, ñi complexé bare na léegi, ñi yaakaar ne dañoo war a bàyyi seen diine, royee ko ay tubaab wala royee ko ñeneen. Fi ñu toll ni naar yi sax ñu ngi tàmbalee wàcc loolu. L'islam nag bu amee ñu ko wàcc, dina am ñu ko téye. Waaw, fii l'islam moo fi am valeur, l'islam moo fi mët a yëkkati. Kon yéen 17 safar, 17 heures ba 19 heures, su ngeen paree dem fanaani ji waañ wa. 18 safar ngeen yendu ji waañ wa. Lu ngeen fa def fekk na yéen toj ngeen màggal gi ba noppi. Parce que 17 safar mooy màggal gi. 17 safar parce que guddi gi moo jiitu bëccëg bi. Kon yéen ngoon gi bu jotee rek mooy gàttanu ngeen màggal gi, yéen lañ ko jox. Xale yi ñoom la ñuy defal ci suba 10 heures ba 1 heure. Xale yi ñoom ñooy am seen cérémonie fii yëpp. Gis nga cérémonie xale yi, pour wan leen li nekk suñu bopp, commandé nañu pâtissier yi nekk Sénégal yëpp ne leen dañoo bëgg benn gâteau bu mat 3 mètres, 3 mètres, ñu bind ci 18 safar. Loolu lañ bëgg. Jekk nañu ngir fay ci, parce que lu tax dañoo bëgg ñu xam ne li gën a rëy ak li gën a woom doo ko am ba noppi di doyadal sa bopp. Noyal moom xaw ma fu ñu koy duufalee wala di ko fa réyal, fii dootu fi amati valeur. Kon c'est très important. Xale yi dañ leen di berneel ba dootuñu fàtte 18 safar. Waaye màggal goo xam ne mag ñi jaar fii, jigéen ñi jaar fii, gone yi ñu bàyyi leen ñuy circuler te war leen a bégal, man d'accorduma ci. Kon yéen waaj leen, waaj leen. Yére yi moom bu ma ko kenn yóbbul gàmmu, ku yabu laaj sa borom kër ñaari yére, ne ko yére màggal, yére gàmmu, yéen a xam. Waaye moom yére màggal moom dimbali leen ma ngeen sol ko ci màggal yi. Ku sol sa yére màggal, yàlla na la Seexul Xadim fay ci barkeb 18 safar. Lii mooy sama message. Jërë ngeen jëf.